Hello, asalaamaaleykum. Tey sunu leçon dafay nekk mus dolli. Est-ce que xam nga mus dolli? Da ngay seetaan vidéo bi ba mu jeex. Tey di nga am vocabulaire, di nga am expression. Leçon bi lay jàngal tey, li ci gën a doy waar mooy kàddu yi nga xam te ne moom nga ciy déggee wala expression yi, phrase yi. Da ngay seetaan film yi di ko gis lu bare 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 bare. Kon su fekkee you want to take your English to the next level, seetaanal vidéo bi ba mu jeex. Est-ce que noppi nga ñu dem? Let's go. Bismillah, ñu dugg ci leçon bi. Kàddu gi ñu njëkk am mooy "You are a man of your word." You are a man of your word. Su fekkee nit ki daf la wax "You are a man of your word, you are a man of your word", lan lay tekki? Mooy ku fonk sa kàddu nga. You are a man of your word mooy ku fonk sa kàddu nga, nit ku fonk sa kàddu nga. You are a man of your word, nit ku fonk sa kàddu nga. Ba tey man ngaa wax "I am a man of my word", nit ku fonk laa sama kàddu, maanaam ku sàmm sama kàddu laa. I'm a man of my word. Nit wax la mel ni mbir wala wax la dara, peut-être amu ci yow confiance ne li nga ko wax di nga ko def wala déet, nga ne ko "Yeah, I'm a man of my word", man ku fonk sama kàddu laa, wala nga ni nit kuy sàmm sama kàddu laa. Kon man nga wax "I am a man of my word", nit kuy sàmm sama kàddu laa, wala nga ne nit ku fonk sama kàddu laa. Man su ma la diggee dara, incha Allahu rabbi dama koy def. Man nga wax "He's a man of his word." He's a man of his word, nit ku fonk kàddoom la. He's a man of his word, nit ku fonk kàddoom la. He's a man of his word, nit ku fonk kàddoom la, kuy sàmmonte ak ay waxam la, ku fonk kàddoom la. I can't wait to see you. I can't wait to see you. I can't wait to see you. Soo ko tekkee mooy mënuma xaar ngir gis la. Loolu lan lay tekki directement? Yàkkamti naa laa gis. I can't wait to see you. Yàkkamti naa laa gis. I can't wait to see you. Yàkkamti naa laa gis. Kon su la neexee, soo bëggee wax yàkkamti na maa def nangam ci anglais facilement, comme ni ko Américain yi defee, mën nga wax "I can't wait to nangam". I can't wait to watch the video. Yàkkamti na maa seetaan vidéo bi. Dégg nga? I can't, yaa ngi dégg, I can't wait to watch the video. Yàkkamti na ma seetaan vidéo bi. I can't wait to watch the video. Yàkkamti na ma seetaan vidéo bi. Kon I can't wait to do nangam, yàkkamti na ma def nangam. Alright, ñu amaat ba tey leave me out of that. Leave me out of that. Leave me out of that, lan lay tekki? Mooy génne ma ci loolu. Leave me out of that. Leave me out of that. Génne ma ci loolu. Leave me out of that. Génne ma ci loolu. Kon su fekkee nit day wax ay wax, nga bëgg koo xam ni ah, man de loolu bokkuma ci, wala nga bañ mu dugal la ci, comme niñ ko waxee rek, génne ma ci loolu de. Leave me out of that. Leave me out of that. Génne ma ci loolu, maanaam bul ma dugal. Leave me out of that. Génne ma ci loolu. Mu ni please leave my mom out of the problem. Please leave my mom out of the problem. Génneel sama yaay ci problème bi. Please leave my mom out of the problem. Génneel sama yaay ci problème bi, bul ko ci dugal de. Please leave my mom out of the problem. Génneel sama yaay ci problème bi. Ngay wax ak nit, mu commencé dugg ci sa 18 yaay wala mu commencé tooñ, nga ne ko "Hey, please leave my mom out of the problem." Génneel sama yaay ci problème bi. Est-ce que mu ngi leer? Mu ni it's completely a waste of time. It's completely a waste of time. Yàq temps dëgg la. It's completely a waste of time. Yàq temps dëgg la.
Waaye saa yu nekk fii moom di taxawaal moom, it's completely a waste of time. Yàq temps dëgg la. It's completely a waste of time. Yàq temps dëgg la.
I have stuff to do. Am na yu ma war a def. I have stuff to do. Am na yu ma war a def.
Don't be mad at me. Wala nga ni don't be mad at me. Américain yi nañ ko liire mad. Don't be mad at me. Don't be mad at me. Don't be mad at, mad at, mad at. Nga link ko, right? Don't be mad at me. Bul ma meree. Don't be mad at me. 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 Bul ma mere. Mu ni the sheep are mating. The sheep are mating. Suñ ko waxee mooy xar yi ñi ngi tëbante, dégg nga maam, xar yi ñi ngi sëy. Gis nga, xar yi ñi ngi sëy. Bu fekkee bàyyi ma, gis nga, mate ngay jëfandikoo. Kon duñ wax the sheep are having sex, baaxul. Have sex ci nit ñi lañ koy wax, mais bu fekkee bàyyi may lee ak yooyu, da ngay wax mate. Kon bu la mukk the sheep are having sex, maanaam xar yi ñu ngi sëy, loolu nga bëgg a wax. Mais fee da nga naan the sheep are mating, mooy xar yi ñu ngi sëy. Làkk dafa xaw a xoromu lool, moo tax il faut nga koy dund, dégg nga, dafa baax lool nga koy dund. Ok, you owe me an apology. You owe me an apology. Su fekkee da nga wax nit ki you owe me an apology, dafay tekki war nga ma jéggulu. Day mel ni koy wax yoreel nga ma jéggulu, ça veut dire que ni war nga ma baalu. You owe me an apology, war nga ma baalu de. You owe me an apology, war nga ma jéggulu de. You owe me an apology, war nga ma baalu, wala nga ni war nga ma jéggulu. Everyone is staring at you. Everyone is staring at you. Ñëpp a ngi lay xool, maanaam ñëpp yow lañ teg bët rek di xool, boo nekk ni xëj ji di xool. Everyone is staring at you. Ñëpp fixé la rek, ku nekk di la xool. Everyone is staring at you. Everyone is staring at you. Ñëpp yow lañu xool, wala nga ni ñëpp a ngi lay xool. Don't think like that. Bul xalaatee noonu. Don't think like that. Bul xalaatee noonu. Waaye saa ni saa yow, don't think like that. Bul xalaatee noonu. Don't think like that. Don't think like that. Bul xalaatee noonu. Don't think like that. Bul xalaatee noonu. Go have a seat. Wala nga ni go have a seat. Go have a seat. Demal nga toog. Go have a seat mooy demal nga toog. Man nga jël ban, demal nga toog. Go have a seat. Demal nga toog. Hey, go have a seat. Demal nga toog. Go have a seat. Demal nga toog. Comme noonu mën nga wax go learn your lessons. Demal jàngi sa leçon yi. Go learn your lessons. Demal jàngi sa leçon yi. Hey, go learn your lessons. Demal jàngi sa leçon yi. Go learn your lessons. Demal jàngi sa leçon yi. Alright, kii nii, can I use your phone for a second? Sooy àbb nit ki téléphone noonu, am loo ci bëgg a def lu gàtt rek, mën nga ko wax can I use your phone for a second? Dégg ndax mën na maa jëfandikoo sa téléphone seconde rek, maanaam une seconde rek, dégg nga. Loolu nag li muy tekki rek mooy dafa am tuut lu ma ci bëgg a def rek, diir bu gàtt. Second nga utiliser téléphone, loolu yombul. Diggante bi nga koy jël rek dana ëpp second, mais waxiin déggin la laaj moom daal, doo yàgg ak téléphone bi. Can I use your phone for a second? Can I use your phone for a second? Right. Mu ni my phone is not working. Sama téléphone doxul. My phone is not working. Kon soo bëggee wax sama téléphone doxul, daa am jafe-jafe wala dafa fay wala yooyu yëpp am na ci, moom daal doxul actuellement, mën nga wax my phone is not working. My phone is not working. Sama téléphone doxul. My phone is not working.
Sama téléphone doxul. Let me call security to handle the situation. Let me call security to handle the situation. Baal ma woo sécurité bi pour ñu régler wala ñu lijjanti the situation, situation bi. Dégg nga, baal ma woo sécurité bi pour mu lijjanti situation bi. Let me call security to handle the situation. It's not that far. Sorewul noonu. Boo nee "it's not that nangam", mooy defewul nangam noonu. It's not that far. Sorewul noonu. Nit di la laaj benn bërëb, nga ne ko: "Yeah, it's not that far." Sorewul noonu de. It's not that far. Wala mu naa foofu doom sor na, nga ne ko: "Hey, it's not that far." Sorewul noonu. It's not that far. Sorewul noonu. It's not that painful. Méttiwut noonu. It's not that painful. Méttiwut noonu. Painful mooy loo xam dafa metti. It's not that painful. Méttiwut noonu. Dégg nga am benn gaañu gaañu, nit ki di sa way kii gaañu gaañu métti. Yeah, it's not that painful. Méttiwut noonu. Let me show you how to do it. Xaaral ma wan la nun koy defee. Let me show you how to do it. Kon saa boo nee nit ki "let me show you", mooy may ma ma wan la, xaaral ma wan la, bàyyil ma wan la. Yooyu yëpp mën ko wax ci wolof. Est-ce que mu ngi leer? Abonné su fekkee bëgg nga jàng la jàng anglais yu leer nañu ci wolof, ok? Parce que fii loolu lañ fiy def. Let me show you how to do it. Baal ma wan la, bàyyil ma wan la, xaaral ma wan la nan lañ koy defee. How to do it, nan lañ koy defee. Mu ne it's important to keep your promises. It's important, lu am solo la, to keep your promises, ngay sàmmonte, ngay def li nga xam te ni moom ngay dige. Promises mooy say dig. Nee na lu am solo la ngay sàmm say dige. Moom li nga xam moom ngay dige nga koy def. Waaw, maanaam dige, boo diggee nga def ko, lu am solo la. Simplement loolu lay teg. It's important to keep your promises. Dégg nga, am na nit ñu mën a sàmm kàddu nag, waaye am na ñoo xam te ni wax dëgg Yàlla mooy loolu. That's all that matters. Loolu rek a am solo. Ñu wax nga kii, that's all that matters. Ah, loolu rek a am solo de. That's all that matters. Loolu rek a am solo. That's all that matters. Loolu rek a am solo. Àdduna, fonk nit ñi, koo gis nga jox ko war ma, liggéeyal say waajur, topp leen, loolu rek a am solo. That's all that matters. Loolu rek a am solo. That's all that matters. Loolu rek a am solo. I don't see anything wrong with it. Gisuma lu ci sikk. I don't see anything wrong with it. Kon soo bëggatee wax ci anglais gisuma lu ci sikk, mën nga wax I don't see anything wrong with it. Gisuma lu ci sikk. I don't see anything wrong with it. Gisuma lu ci sikk. Alright, it's not like that. Demewul noonu. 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 I am a cop. I am a cop mooy lan la? Policier la. I am a cop. Yeah, I am a cop. Policier la. Demee Amérique mën nga koy dégg lu bari. Ok, I am a cop. Policier la. I am a cop. Alright, just do this for me. Defal ma lii. Just do this for me. Defal ma lii. Soo bëggee wax nit ki defal ma lii, ne ko just do this for me. Defal ma lii. Just do this for me. Defal ma lii. It's like you say. Ni nga koy waxee rek. It's like you say. Nit ki daal lu mu def rek, lu mu def nit ñi rek, waaw, noonu la ñuy nu mu doxalee ak nit ñi rek, noonu la ñuy doxalee ak moom. Exemple nga ko it's like you say, mom. Yaay, comme ni nga koy waxee rek.
Nit ñi loolee lebal rek lan lay fay. It's like you say mooy comme ni nga koy waxee, wala nga ni ni nga koy waxee rek. Waaw, ni nga koy waxee rek la. It's like you say nangam. I'm sick of this. Dama doyal ci lii. I'm sick of this. Dama doyal ci lii. Boo dee ba mel ni mbir soof la, xëy dégg, wala mu sonal la, mën nga wax I am sick of this. Ma doyal ci lii. I am sick of this. Dama doyal ci lii. Catch you later. Catch you later. Mën nga wax nag catch you, catch you later, mais américain yi nañ ko liiree ba tey catch you later, catch you later, catch you, right? Catch you ba tey baax na. Catch you later wala catch you, catch you later, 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 later. Ci kanam rek lay teg. Catch you later, ci kanam. Kon moom ci tàggatooy la bokk. Catch you later. Saa waay, catch you later. Ci kanam, catch you later. Bàyyi ci xel. Have you lost your mind? Xanaa dangaa dof? Dégg nga? Have you lost your mind? Xanaa dangaa dof? Wala nga ni xanaa dangaa àndul ak sa xel? Yooyu yëpp mën nga wax ci wolof. Jàppal ni daal lost mais nekkan lose, lost, lost. Ko lost. Have you lost your mind? Xanaa dangaa ñàkk sa xel? Mais wolof du faral di wax loolu, xanaa dangaa ñàkk sa xel, mais dafay faral di wax xanaa dangaa dof. Jublu ci dangaa dof ci dëgg-dëgg, mais àndoog sa xel. Wala mu ni have you lost your mind? Xanaa àndoog sa xel. Traduction dafa xoromu lool, moo tax ñu bari dañuy am jafe-jafe. Waaw, pour nga def sax traduction, léeg-léeg duñ am compréhension, duñ comprendre, ndax booy traduire il faut ngay bàyyi xel ñaari làkk yi ngay traduire bu baax a baax a baax a baax. Wolof dafa am waxini boppam, anglais am waxini boppam. Il faut nag nga am compréhension dëgg pour traduction bi nit ñi gën la mën a comprendre. Bu ci nekk nga wax ko comme ni ko làkk bi di waxee. Bàyyi ci xel. Lower your voice. Wàcceel sa kàddu. Lower your voice. Wàcceel sa kàddu. Yii may wax yépp nag, américains yi dañ koy wax bu baax. Demal nga seetaan film yi, danga koy dégg à 100%. Duma la wax 50% de, à 100%. Dégg nga? Lower your voice. Wàcceel sa kàddu. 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 I'm begging you not to do it. Maa ngi lay ñaan nga bañ koo def. I'm begging you not to do it. Maa ngi lay ñaan nga bañ koo def. I am begging you not to do it. Maa ngi lay ñaan nga bañ koo def. Yaa ngi dégg? Boo ne woon I am begging you to do it, mooy maa ngi lay ñaan nga def ko. Kon ñun bokkut. Not gi daf ciy baax. I am begging you not to do it. Maa ngi lay ñaan nga bañ koo def. Maa ngi sàkku ci yow nga bañ koo def. Maa ngi lay ñaan nga bañ koo def. It's not worth it. Jaru ko. It's not worth it. Jaru ko. Jaru ko moom, su ma ko waxee xam nañ ko. Ah, léegi loolu de jaru ko saa waay. Coono coono bi nga ci amee yëpp, it's not worth it. Jaru ko. Ok? I'm all in. I'm all in. Maa ngi ci biir. Wala nga ni takk naa ci rip. I'm all in. I'm all in. Maa ngi ci biir, takk naa ci rip. Saa yow doo bokk ci affaire bi nga. I'm all in. Maa ngi ci biir. I'm all in. I'm all in. I'm all in. Maa ngi ci biir, takk naa ci rip. I'll be right back. I'll be right back. Maa ngi dellu si léegi. I'll be right back. Maa ngi dellu si léegi. I'll be right back. Maa ngi dellu si léegi. I'll be right back. Maa ngi dellu si léegi. You don't care about me. Lijjanti woo ma, faale woo ma, yitteelu ma la. You don't care about me. Lijjanti woo ma, doo ma laaj sax ci lan laa nekk, faale woo ma, amoo yitte ci man. You don't care about me. Hey, you don't care about me. You don't care about me. All right. You don't care about me. Lijjanti woo ma, faale woo ma, dégg nga, amoo yëg-yëg ci man. Yooyu yëpp da koy tekki. I don't know what's gonna happen To me. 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 Xawma lan moo may dal. I don't know what's gonna happen to me. Xawma lan moo may dal. I don't know what's gonna happen to me. Xawma lan moo may dal. My whole life is on the line right now. My whole life is on the line right now mooy sama dund gi mu ngi ci risque, maanaam dee xaj na ci mbir mi, dégg nga? Waaw, mooy sama bakkanañ ci xottu gerte. My whole life is on the line right now. Sama bakkana ngi ci xottu gerte. Wolof su ne sama bakkana ngi ci xottu gerte, mooy mbir mi nga xam situation bi ma toll nii, sama bakkan xaj na ci, dégg nga? Maa ngi ci risque bu rëy. Kon my whole life is on the line right now mooy sama dund gi mi ngi ci risque. Ci expression na nga ci bàyyi xel bu baax a baax. Mu daan ni that's what matters. Loolu am solo, dégg nga? That's what matters, dégg nga? That's what matters. Looloo am solo. That's what matters. Looloo am solo. That's what matters. Looloo am solo. Mu ni my leg hurts. My leg hurts mooy sama tànk dafay metti. My leg hurts, sama tànk dafay metti. Kon simplement ci anglais, soo bëgg wax sama benn barab day metti, mën nga ko tudd barab bi, daal di wax jëfandikoo hurt, dégg nga? Di ki my leg hurts, sama tànk dafay metti. I haven't seen you in such a long time. Bu ma la gëjee gis yàgg na de. I haven't seen you in such a long time. Ba ma la gëjee gis yàgg na. I haven't seen you in such a long time. Ba ma la gëjee gis yàgg na. Kon ba tey su la neexee mën nga wax loolu ci anglais: ba ma la gëjee gis yàgg na. I haven't seen you in such a long time. Bul jàpp ni itam nii dong la ñuy waxee gëj naa laa gis. Long time no see day tekki gëj naa laa gis. Mën nañ ko waxee lu bari. Làkk dafa yaatu, loolu il faut bàyyi ci xel. Moo tax sooy jàng bul di gaaw di weddi, dégg nga? Loo xamul da ngay dem gëstu ji. Ñu bari da ngay wax benn phrase rek, ñu ni nii lañ ko waxee. Làkk gën na rëy loolu. Tey benn phrase wala benn kàddu gun la wax rek, mën nga ci am 10, dégg nga? Mais nit ki day toll contexte boo xam te ni la muy jàngale lii la bëgg a jàngale, wala ki ngay jàngal fii la niveau am toll, nga war koo jàngal loolu. Boo ëllëgee nga war koo jàngal la. You know where everything is. Xam nga fi lépp nekk. You know where everything is. Xam nga fi lépp nekk. You know where everything is. Xam nga fi lépp nekk. You know where everything is. Xam nga fi lépp nekk. Nit de la laajte dara, nekk ci nii ngeen ko, ah, saa yu nga fontoo. You know where everything is. Xam nga fi lépp nekk. Ok, I know how to do it. Xam naa naka lañ koy defee. I know how to do it. Xam naa naka lañ koy defee. Yeah, I know how to do it. Xam naa naka lañ koy defee. I know how to do it. Xam naa naka lañ koy defee. Xam naa niñ koy defee. I know how to do it. Xam naa naka lañ koy defee. Don't mess with me. Bul ma fontoo. Hey, don't mess with me. Bul ma fontoo wala bul ma yab. Don't mess with me. Don't mess with me, bro. Bul ma yab, bul ma fontoo. Ok, take it seriously. Take it seriously mooy fonk ko. Su la nit boo nekk ci benn mbir, nit ki ni la take it seriously, mooy fonk ko, bu ko fowee, na ko jël au sérieux, right? Take it seriously, man. Fonk ko. Take it seriously. Don't make the same mistake that I made. Bul def même faute bi ma def. Don't make the same mistake that I made. Bul def même faute bi ma def, wala bul def
Lenn njuumte li nga xamante ni moom laa def. Dégg nga? Don't make the same mistake that I made. Bul def même njuumte li nga xamante ni moom laa def. I need the cash. Dama soxla xaalis bi. I need the cash. Dama soxla xaalis bi. Saa lebal ma ko nga ni I need the cash, man. Dama soxla xaalis bi. I need the cash. Leen di fàttale rek, képp koo xam ni gan nga ci kër gi, nga abonné, bës cloche bi ngir bépp vidéo buñ dugal nga daal di ci mën a jot, ndax kat yéen lañ fi nekkal. Mais nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax, macha Allah. Gis nañ taxawaay bi, waaw, abonné yi ak lépp, waaw, encouragement yi lépp ñu ngi koy gis. Waaw, ngeen wëy di abonné, di partager vidéo yi, di commenter, incha Allahu rabbi, ngir ñun tam ñu gën a bari leçon yi. Su loolu wéy, ñu leen di fàttali képp koo xamante ni da nga soxla suñu formation 3 mois bi, muy programme bu efficace bu am solo lool, da nga yónnee message ci numéro bi 75 634 34 98. Su ko defee ñu daal di la koy kii, nga mën a commencer sa njàng ci programme bu jaar yoon. Li moo nekkoon kon sunu leçon, ba baneen yoon. Goodbye.